Rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Ayca, jërë ngeen jëf, ami internet Actu People, ñu ne leen lu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di baalu àq nag ñi nga xamante ñoom ñooy waa axlu làmb, di baalu àq képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel rek ci weeru koor bi nga xamante ni ci lañ nekk. Di leen baal àq, di ñaan Yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ci noonu la ñuy ziare nag sunu sëriñ, suñu wasila, suñu kilifa, muy sunu yaay booy, di ko ñaanal fanu gudd ak wér géram, di ko ñaanal mu yàgg a fekke ay koor yu bëree bëree bëri suñu kanam, di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ñu koy defee rek ci waxtaanu làmb, tey nag coowal làmb xam nañ ko, mooy coow Balla Gaye numéro 2 ak Siteu, seen xaxarloo ak seen xuloo bu métti boo xamante ne bi def nañ ko ci live Fadam Tout. Loolu nag tax ñu ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy Mor l'Expert. Mor nag, képp koo xam ne xam nga ko rek, xam ko ci xam-xamam bu sell bi nga xam ne mu ngi koy wax ci wàllu làmb, ci lu ko jëmale kanam. Fas yéene seq ak moom ay waxtaan, laaj ak tontu. Wala ñuy dugg ci débat bi rek, Mor, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay bàyyi xel, ñu soog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaw, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di nuyu waa lamb, di nuyu amateur yëpp, di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi déglu télé bi nga xamante ni mooy Antipôle, di wax ñaan Yàlla ñëpp di partager nag, di partager, di xam nga rek, waaw, parce que tamit tëggkat bi ku koy tàcc la bëgg.
Dëgg la.
Waaw, mu ngi noonu. Ñu ñaan Yàlla daal affaire dem bu baax, waaye di lay di partager, Yàlla baax na.
Mor, coow li gis nga ko depuis démb ba tey, diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu, seen combat bi jëm mois de juillet, le 22 juillet. Nga gis combat bi, coow lu bëri li nga xamante ni moom moo am diggante démb ak tey ci benn live bu Fadam Tout doon def, Balla Gaye ak Siteu dugg ci di xaxarloo ba ci wax ay wax yoo xamante ne bii ax lu làmb ñu bëree bëree bëri ñaawlu nañ kàddu yi nga xam ne jug na ci live ba. Ba Balla Gaye di taxe Siteu, daan ko da ngay ëf, Siteu ko da ngay dugg ci appartement yi di nàmp xale yi. Wax jooju lan nga ba nga ko déggee yow, lan la la def?
Waaw, d'abord damay sant Yàlla bu baax. Man nag seetaan naa lépp, ndax lépp maa ngi toog fii ko seetaan en direct, en live. Waaw, lépp rek loo xamante ni wax nañ ko foofu nag, Sénégal ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax. Day yàq, day jaay làmb, mais lii jaayu làmb, day yàq làmb.
Day yàq làmb.
Waaw, parce que Siteu dafa ñëw ba bokk ak ñoom, nekk champion comme ñoom, mais gëmuñu loolu. Siteu buuxantewul, dafa jaar ci fu mu war a jaar bay egg si ñoom. Bu defee woon dara, ñoom duñ ko jël.
Dëgg la.
Kon ku ci wax ak moom, da nga koy jox cër bu ne ci moom, nga wax ak moom, mu delloo la cër boobu. Pourtant Balla wax na.
Dëgg la.
Ne ko da ngay ëf, Siteu artu ko, ne ko nag bul waxatee yooyu ngay wax, mag du wax yi ngay waxee. Mag day xam ni muy waxee. Mu jaaraat ci Siteu dem daa koy wax affaire appartement yi, mais damaa yaakaar ne rek seytaane da leen dugg.
Seytaane moo leen dugg.
Parce que tamit am na ci yoo xamante ni nga nit amul noonu, nit du noonu, nit seytaane mooy noonu.
Seytaane mooy noonam nit.
Te seytaane dugg na leen, mën na leen ba keroog wax nañ fa loo xamante ni ñoom ñaar ñëpp bañ xëyee kenn rafetlu ko.
Dëgg la.
Ñu bañ nag mu jëm benn yoon boo xamante ni chaque fu ñu daje day xas-xasloo ak yooyu. Làmb laaj na xas-xasloo, mais pas nii. Ku nekk dugg sa biir privé jàmbur.
Dëgg la.
Sulli say mbóot. Te yooyu baaxul.
Dëgg la.
Fadam nag day def live, mais tamit li ñëpp wax mooy dëgg, na xool li muy live fee.
Xoolaat boppam.
Parce que mooy woo gaay yi. Bëgg na live am neex, mais moom ay vie la ci bëgg rek. Ay vie la ci bëgg. Du dëgg. Waaye nag moom day liggéey liggéey bu rafet, ndax moom du ma tardé live am, day def live ma may seetaan live am jeex, mais nag keroog moom ñu mu dajale foofu moom.
Dëgg la.
Ah, métti woon na lool lool lool.
Mais est-ce que loolu lu mel noonu war nañu ñëw rek xapp ko ki nga xam ne moom mooy Fadam en tant que responsable yi nga xam ne ñoom ay responsable, ay porteur de voix lañ, ku ci mel ni Balla Gaye numéro 2, moom mi nga xamante ne bi nekk na roi des arènes, ngànk làmb, xam ni làmb du doxee, di mag ci Siteu. Est-ce que du Balla Gaye moom la ñu waroon a gën a séentu foo xamante ne bii dana apaiser coow que muy dugal Siteu ci coow, pas ñu jël rek coow di ko xëpp ci Fadam ne Fadam mooy def laay?
Non, waruñu ko
Gars yi moom lañ naan vie lay wut ak yooyu. Est-ce que ñoom mbër yi nga xamante ni ay responsable lañ, waruñu woon a xam ne ñuy waxee ñoom?
Non, moom ay vie lay wut, liggéeyam lay doxal. Foofu laa lay waxee, dama ne la.
Waaw.
Maanaam ñoom ñoo war a nekk, ñoom ñoo war a mat. Balla Gaye ci boppam moo war a sax mat lay, man Balla Gaye lay waxal, moom moo war a mat.
Waaw, surtout.
Te honneur am. Parce que ku am dignité la ci làmb. Am na fu mu egg ci làmb, Siteu eggu fa.
Dëgg la.
Kon bu demee bay wax ak Siteu, am xam ne fa war a am ni muy waxee ak Siteu. Gis nga nit ki noo mën a mel, na nga tey si dignité.
Dëgg la.
Mi ngi ci live bi, Siteu bu duggoon, mu dugg, ñu waxtaan seen waxtaan bu neex. Xas xas loo dina am ci, mais ci yeneen anam.
Yeneen anam.
Mais pas fu ñu ko séntu nii.
Mais est-ce que lii du dooleel nit ñi nga xam ne dañ naan làmb dafa violent chaque jour ba tax ñu arrêté làmb ji, yu mel ni ñëwaat dellu dollu ci ko waat, est-ce que du waral ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wax ne làmb violence la dañuy am toor ci kaw mbër yi?
Waaw, man loolu moo tax may wax ni moo tax man ne man nañ xoolal seen wax. Xool fu ñuy teg seen tànk. Parce que lamb ñu ngi koy xas.
Dëgg la.
Lamb loolu ñu ngi koy waxal.
Di ko jàmbaatu ginnaaw.
Tey nag bu nekkee dañuy war a benn xar kanam. Dañ ci profité wala ñun tamit. Wax ci li ñu war a wax, jaara fa daal koy wax ngeen li jënd wax ngi nii. Mbër yaa ngi nii def nii, seen supporter sax bu ñu déggee lii day gën a métti ci ñoom. Fu ñu jëm.
Dëgg la.
Parce que c'est tamit léegi la bëgg mbooloo.
Dëgg la.
Ñëw bokk si ñoom laa dafa bokk si ñoom. Li ñuy def lay def, li ñu mobiliser lay mobiliser. Kon képp ku ci wax ak moom tamit, nga xam ne waxee moom parce que dégg nga ko wax. Dinaa la wax ba dugal la.
Dëgg la.
Te affaire yi yemul fii de. Bis bu ñu dajee ñoom ñaar.
Waaw.
Foofu mooy metti. Balla moo war a xool communication parce que moom mooy mag. Oto bi jiitoo ñuy corné. Te vraiment moom nag mooy bopp wagon bi.
Mooy bopp wagon bi.
Lu waay wax di wax di xam ne Balla Gaye champion la. Kon champion bu mel ni Balla Gaye booy wax da nga war a teg sa baaraam te may maytu te maytu accident lamañ yi. Amul benn sens. Mais Siteu tamit li ñuy wax ci moom rek, mbër bu ndaw la. Dem ba nekk mbër bu mag. Bokk si ñoom.
Bokk si ñoom.
Communication bi la mën def. Jox leen cër. Ko si joxul cër bu tontu la.
Tontu la. Est-ce que du comme li nga wax, ñoom mbër yu mag yi, ténor yi, gëmuñ ne ba léegi Siteu mbër la comme ñoom?
Waaw, loolu lañ gëmul nag.
Koy sous-estimer.
Ah, xam nga daloon na fi ay nit ci ginnaaw yu toll ni ñoom. La leen si jële. Te waxoon naa ko si benn vidéo, nee naa leen ñëpp ngi naan Siteu mënul daan ponkale, mais naka ponkale daan? Nit ki mënul ci moom dara, da ngay fexe jëm ci moom dara.
Dëgg la.
Siteu dafa bokk seen gétt.
Waaw.
Koo ci jël boo ko parewul da lay rusloo rek. Parce que li ngay def lay def. Mbër bu mag la comme ñoom laa, ci mbër bu ndaw la commencé comme fu ñu commencé ñoom. Dem ba nekk mbër bu mag. Nit kenn ko xeeb. Njool nag kenn du ànd ak ay mbooloo ñu naan mbër ma.
Dëgg la.
Foo toll da nga koy séen. Bu feccee mu neex. Su bëree day neex.
Day neex.
Jàmbaar la bu comme ñoom. Léegi nag fañ taxawoon ñoom nekk champion yu mag yi ay jamono fa la Siteu taxaw tey.
Fa la Siteu taxaw. Mais comme coow am na ba pare, taxawaay waa làmb lan la war a doon pour ñu ba apaiser coow, bañ yu mel ni jóg ba ñëw ci face to face yi indi ay débordement?
Non, ku ci nekk sa da nga am encadrement. Ku ci nekk am ngay kilifa, sa kilifa ñoo lay woo waxtaan ak yow. Parce que débat bi keroog loolu xaju fa, man gis naa Aziz Ndiaye dugg na. Wax na li muy wax, kon Balla Gaye jarul muy dugg.
Dëgg la.
Parce que Balla Gaye def na Aziz Ndiaye mooy agence am. Aziz Ndiaye mooy léppam. Kilifaam la. Kon su waxee ba pare nag, buñ ko woowee waroon sax dugg ci live. Balla dafa dem concentré ci combat am. Parce que nag combat la am.
Combat la am.
Combat bu mag la am. Bu ma xeeb combat bi bu ko ci système, parce que combat la boo xamante ni bi na ko jox cër, na ko respecté. Moom nag grand champion la, xam na lu muy def ci làmb. Am lu mu fi jot a def te kenn du ko wax nag fi ngay teg tànk, te xam ne lépp bëri nag mbër bu ne. Waaye ki muy bëreel dafa nekk phénomène.
Waaw, te phénomène la.
Waaw, loo waxati waxati. Boo gisee ne ngi phénomène la boo xamante ni dafa jekk ci làmb.
Dëgg la.
Parce que nag Siteu champion la de. Champion bu mag la. Ku ndiil ak Modou, ku dem ak Modou Lo alisi, dem ak Lac de Guiers alisi, ku ñu waxee ne keneen moo la mën, dañuy wax xaar bañ gis ko.
Nga xaar bañ gis ko. Waaw, mais nga dégg si biir wax Siteu wan wax Balla Gaye ne ko amul lenn lu may tiit, amul lu may ragal ci yow, comme ni mu ko waxee diggante ak Modou Lo, affronté ko du début à la fin. Courage bi nga xam ne Siteu am na ko, téye ko à deux mains, loolu lan lay def ci mbër?
Non, Siteu moom, pour moo wax la lu gàtt, ñoom mënuñoo wax ba Siteu ragal leen, ñoom tanoor yi mag ji nekk ci kaw. Siteu xis na leen ñi ba pare parce que dafa natt boom ci Lac de Guiers ba pare. Xam ne Lac de Guiers daanu ko, kon ñii mënuñu ko daan. Li muy def mooy entraînement ji. Parce que njool la. Am na taay mbër. Am na lu mu mën ci làmb. Tey bu indee loolu teg ko ne ko ne dooma daan, doo ko daan. Parce que tamit yàlla moom antoke na.
Dëgg la.
Yàlla ñëpp la fi nekkal. Te nag ay mbokkam bëgg nañ ko lool.
Dëgg la.
Te ñibbi na si ay mbokkam tamit. Li war daal Balla Gaye mooy mbër mu mag a mag bi. Moom mooy chance.
Moom mooy chance.
Yu bëri ci moom lañ koy séntu.
Dëgg la.
Te ay porteur de voix lañ. Lépp lu ñuy waxati, nañ ko wax mu jariñ askan bi.
Dëgg la.
Am na ay xale yu topp seen ginnaaw. Tey ba ma xëyee ñëpp ci live bi lañ doon wax, te loolu ñaaw na trop.
Surtout.
Balla kilifa la. Siteu kilifa la. Te ay kilifa bu ñuy wax nañu waxtaan ci loo xamante ni day jëriñ réew mi, jëriñ làmb. Mais pas ñu koy waxee ni ay suus ak ay appartement yooyu dafa amul sax place foofu quoi.
Dugg ci vie privée nit.
Non, dafa amul place foofu quoi, amul place foofu.
Amul place ci làmb.
Vraiment amul place foofu. Man nag Fadam dama ko wax dara parce que Fadam day def live am. Ay vie am lay wut. Fadam ko wax dara da nga koy tooñ parce que day liggéey liggéeyam. Liggéeyam lay def.
Dëgg la.
Ñoom ñu ñu woo, ñoo waroon mat.
Ba bu ñëwee ci émission jàmbur ñoo xam liñ ciy wax. Fadam daa wax Balla waxal lii.
Dëgg la.
Fadam daa wax si ni ngay waxee.
Déedéet.
Déedéet. Fadam liggéeyam lay def rek.
Liggéeyam lay def rek. Mais tey boo amoon loo xamante ni bi da nga ko conseillé Siteu pour coow yu mel nii, comme ni ñuy wax xale dafa war a jox respect mag. Conseil boo xamante ni war nga ko mën a conseillé benn yoon moo xam ni muy waxee ak ni muy taxawee, lan lay doon?
Mais combat bu see taxaw amatul mag, amatul respect. Combat bu taxawee da ngay fexe gagner sa partenaire ci ay anam bu ne. Siteu li mu bëgg importer combat mi ngi koy gagner de. Parce que bëgg na dugal génne Balla Gaye ci programme moom. Dugal ko moom ci programme moom. Te Balla Gaye mi ngi ciy dugg.
Mooy teesante.
Lii lépp ay pièces la rek. Mais Balla moo ko bañ, moo ko war a bañ. Parce que nag lu nuyoo ci sëy bi, lu feeñ sëy bi ñu nuyoo woon ci ngoro ba.
Nuyoo woon na ci ngoro ga.
Na maytu de.
Moom Balla Gaye.
Ah, na maytu combat bi, combat la boo xamante ni ko war a fonk. Bokk na ci combat yi mu war a fonk. Bëri na fee ku nekk nag, mais na fonk combat bi.
Na fonk combat bi.
Sa waay ku bëreeg Modou Lo mënu la dara. Bëri la dëggee mënu la dara. Te jiitu ci làmb fuuf. Dama ne la képp ku ñu wax moo la mën, dañ naan xaar bañ gis ko ba mu toog ci kawam. Si de mënuñu ko de, kenn mënu ko.
Yaa ngi arabtu Balla Gaye rek, dafa am loo gis ci Balla Gaye loo xamante ne bi gisoo ko ci woon, wala dafa loo am loo gis ci Siteu loo gisutoon ci Siteu?
Balla mbër bu mag la, mais day bëri jikko.
Day bëri jikko.
Ma wax la kon ma ngay dégg. Te ci li may bañ loolu du ma soof, bugguma ko.
Dëgg la.
Balla dafa mën li muy def, dafa mën bëri, mën lépp, mais day bëri jikko.
Day bëri jikko.
Moo tax man bëgguma mu fekk Siteu.
Dëgg la.
Bëgguma mu fekk si, parce que bu ko fekk see tamit, ah, di ngeen waxoon naa la ko de.
Ci fi koy Siteu di woo.
Mu ko ci fekk si bukk.
Mu ko ci fekk si.
Ah, na lamb ji am ci lamb. Ku nekk nekk sa camp, loo war a wax nit ki nag na nga ko wax. Mais pas vie privée, waxal ci lamb.
Wax ci làmb. Dëgg la. Jërëjëf, kontaan nañu baax rek. Xam naa ne guddi na, waaye dañ fay jaaroon rek pour nga sànni kàddu ci li nga xam ne moom mooy actualité bi. Mais bala maa tëj, Ama Baldé bëreeg Franc, Franc daan Ama, Ama Baldé kenn gisu ko depuis boobu ba léegi, mu nekk ci abru xullalu. Loolu lan nga ma ciy wax?
Non, Ama xam naa affaire bi mi ngi koy door a jàpp, parce que émission baaxul. Lii la ñuy wax bëre fole, mais ko daan ruus.
Ku daan ruus.
Waaw, te ki ko daan xam naa mën na daan ku nekk nag. Mais nag Ama yaakaaroo ne mën na ko daan.
Dëgg la.
Parce que fi mu tegoon tànkam ak li mu gisoon ak li mu séntu woon, tey ay waxam kon yëpp da ko nax.
Da ko nax.
Mais nag na jàpp ne Yàlla moo fi ne.
Dëgg la.
Na gëm Yàlla. Xam ne moment yi mu toll am na ñu dee ñu bari te duñ ñëwaat.
Te duñ ñëwaat.
Te lii fo rek la.
Dëgg la.
Sport la, mais ku daan da ngay rus.
Dëgg la.
Na defaru ji waat, xam ne xale la. Am na lu ko dese si làmb lu baree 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 bari. Franc ma daan ci làmb. Ah non, du gàcce.
Du gàcce.
Parce que nag ah mun na fi daan ku ne.
Dëgg la. Mais defet lan lay def ci mbër en tant que champion, xëy ñu daan la?
Wallaay wallaay, metti rek. Xam nga damay faral di wax xaalis ki ka am xamu ko.
Dëgg la.
Mais ki ka am ñàkk ko moo ko xam.
Dëgg la.
Parce que bu ko amaatee dina ko téye. Am na mbër yoo xam ne xamuñu defet comme Franc. Moo tax du xam defet.
Dëgg la.
Day xam ne lu mu jàpp moo ko moom. Mais ki xam defet, suy bëri si chaque jour, xam na ne man ñam naa defet, xam naa lu muy saf, parce que daanu naa jour bii kat.
Dëgg la.
Dem sama koñ. Ay waay, koñ ba lañ def. Maa ñëw fekk ñu tëdd. Ñëw fekkee reerul. Dafa metti.
Dëgg la.
Bokkut ak ki nga xam day daan rek.
Dëgg la.
Ah, defet dafa metti.
Dafa metti.
Ak a metti.
Jërëjëf Mor, kontaan nañu bu baax a baax ci teewlu bi nga xamante ne bii nag lu moom wax dëgg Yàlla yaatal nga ñu di bàyyi la nga tàggoo mbokk yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel rek.
Waaw, di sant Yàlla, di julli seen sallallahu alayhi wasallam, di wax ne Sénégal ñoo ko bokk bu kenn xar ñaar. Wax yi ñuy wax ni yëpp buñ ko taawee di ko rëyal, Siteu ak Balla dañ doon waxtaan rek. Waxtaan bi si ñoom la yem. Xas-xas loolu nañ nag, mais metti na ñëpp nag, parce que tamit vie privée jàmbur kenn du ci dugg. Ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ, ay kilifa lañ, am nañ ay njaboot. Lu ma leen di dénk mooy bu ñuy ñëwaatee ci ay live sax di wax, ku ci nekk am nga contrat bu la tënk.
Mais live bi est-ce que du yokk promotion rek? Jaay seen combat.
Yokk promotion sax, parce que est-ce que bokku sax si promotion bi.
Waaw.
Mais boo fa demee ci live bi nga wax fa waxi live, mais pas ay xaawi sutura.
Dëgg la.
Man foofu laay waxee.
Loolu ñëpp di ñaawlu.
Yee, Siteu kilifa la, xam nga lu mu nekk nekk xale kilifa la.
Kilifa la, dëgg la.
Balla Gaye li mu nekk nekk xale am na ñu ko yaakaar ñu bari, kilifa bu mag la. Kon nag ku ciy wax na nga xam nooy waxee. Parce que am ngay rax yu ne sa ginnaaw. Am nga ñoo xamante ne bu dégg ñuy xas Balla Gaye tey da leen di metti.
Da leen di metti.
Bu dégg ñuy xas Siteu naa ko suuf da leen di metti.
Dëgg la.
Man foofu laay waxee.
Dëgg la.
Tey ku xas Siteu wala nga xas Balla Gaye ci wax ji, non, dama bëgg nga defaraat sa toogaay, parce que ñaar ñi doon waxtaan, nañ xam ne seytaane moo leen jaxase, moo leen duggoon.
Dëgg la.
Seytaane dafa bëri doole.
Moo bëri
duñ ay noonu. Parce que takkusaan ku lay may 80 millions, 100 millions, kooku du sa noonu.
Du sa noonu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Mbokk yi, comme noonu ñu koy doxee rek, wéy leen di abonné, di aimé, di partager bu gën a yaatu, incha Allah rabbi ñu dellusiwaat ak yéen ci beneen waxtaanu làmb. Jaa ngeen jëf.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, yàlla jàmm yàgg.